Garage Ndiaga Ndiaye de Kër Massar. Tey nag syndicat transporteurs yi woote woon ak grève moo ñu fi indi pour xool situation bi nu mu fi demee. Ma ànd ak sama naataango Madiaw. Madiaw, maa ngi lay nuyu.
Mbissane, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu aussi Sénégalais yi nuy seetaan ci Sénégal 7 fii ci réew mi ak ci biti réew, di ànd ak ñoom ci actualité ni ñu ko tàmm di ànd ak ñoom. Tey nag, comme ni nga ko waxee, ñi ngi fii ci garage bu Kër Massar ci grève bi nga xamante ni syndicat yi dañu ko annoncé, muy grève 72 heures boo xamante ni daal fas yéene nañu lépp loo xamante ne luy daw la mu taxawandi ba keroog ordre yu bees di am, nu soogay tàmbali li nga xamante ni mooy seen activité. Nu nekk fii nag ci Kër Massar, nu nemmeeku ni chauffeur yi nga xam ne nekk nañ fii, du ñëpp ñoo maase nangu li nga xamante ne mooy grève bi. Am na ñoo xamante ni bank nañu seen i yoxo bañ a daw, waaye am na ñoo xamante ni ñi ngi seen activité, ñi ngi daw fii ci garage bi. Même garage fii ci Kër Massar, am na ku nu taxawal léegi koo xamante ni otoom nanguwul mu daw, waaye am na ñoo xamante ni, Mbissane, ñi ngi daw nekk seen activité. Mu doon loo xamante ni nan ci, parce que transport ci dëkk, ku ne xam na ni njariñ gi mu amal réew. Donc bu fekkente ni lii dafa continuer, mën na gën a garaaw, ndax ñi nga xamante ne ñooy clients yi, ñi ci war a liggéey, ñu ci bare ñi ngi fii suñu ginnaaw. Am na ñoo xamante ni destination bi nu jëm, am na ci oto yu fa nanguwul dem, Mbissane.
Dëgg la. Donc ni nga ko waxee noonu la, parce que grève bi ñu ngi doon jàpp bu baax ne au niveau du garage de Kër Massar dina gën a yëngu, parce que fii d'habitude, tey la lundi, fii d'habitude lundi boo ñëwee da ngay gis ne da nga doon gis ne ay rang yu gudd moo fi doon am, ay clients ñoo doon nekk di rang, di daw, di njëkkante oto yi tout. Mais lu ñu constaté mooy ne fii grève bi suivre ñu ko noonu. Daanaka presque oto yëpp a ngi daw.
Waaw, bien sûr.
Fii Kër Massar oto yëpp a ngi daw. Donc am na garage yi nga xam ne nii nag ñoom ñoo gën a suivre grève bi. Sànq nee nañ ma garage yu Colobane, garage yu Patte d'Oie, peut-être Beau Maraîcher et tout. Mais fii à Kër Massar, lu ñu seetlu mooy ne oto yi ñu ngi daw, mais clients yi ñoo ñëwul, parce que lundi fii d'habitude clients yi dañ doon takku lool lool, ay rang, oto yi duñu bëri et tout. Donc clients yi jàpp nañ ne daal, non, dañoo jàppoon ne vraiment grève bi duñ ko suivre et tout. Mais fii au niveau de Kër Massar, grève bi suivre uñ ko. Lu ñu wax mooy au niveau de Colobane, Patte d'Oie, et cetera, et cetera. Peut-être aussi dinañ doxantu ci foofu après ñu jéem a am situation bi. Mais fii au niveau de Kër Massar, donc grève bi demee fi noonu, client yaa ngi ñëw, oto yaa ngi daw, et cetera. Donc ci kanam tuuti dinañu jël le chef de garage moom ci boppam. Donc am na ñu ko gis, mu ne leen, mu ne ñoom bokkuñu ci grève bi, donc ñu ngi daw exactement. Donc noonu la demee.
Waaye Mbissane, muy am solo, comme ni nga ko waxee rek, noonu lay demee. Fii nu nekk ci garage yu Kër Massar, dañu nemmeeku ni grève bi nga xamante ni dañu ko annoncé woon ni démb dina am 2 fan yoo xamante ni rek lépp lu jëm ci wàllu dem bi ak dikk bi dina tagga témbe ngir rek lu mat lu toll ci 72 heures. Fii ci garage yu Kër Massar dañu nemmeeku ni loolu xëy na xew fi, ndax chef de garage bi li mu wax rek mooy ñoom dañuy continuer seen activité, bokkuñu ci ay grève. Kon loolu di la jàngal ni, Mbissane, du ñoom ñëpp ñoo maase ci nangu wala boog d'accord ci li nga xamante ni tey mooy décision bi syndicat yi jël ngir rek daal di dakkal dem beeg dikk bi ba jusqu'à nouvel ordre. Donc nu nemmeeku ni ñoom ñi ngi daw, naam sax ñi ngi daw seen biir, mais am na ñu bari ci ñoom ñoo xamante ne ay chauffeur lañu, ñoom ñi ngi dem, ndax oto yi nga xamante ne ñoo fiy jugee di dem fële ca diwaanu Padoa, Colobane, ñoom ñi ngi seen activité, ñi ngi dem Colobane. Ñi nga xamante ne ñoo fi jugee di dem Petersen, ñi ngi dem Petersen. Oto yi fiy jugee dem Sandaga, ñi ngi dem Sandaga. Te ñu bare ñoo xamante ni ci ay dëkkuwaay lañu dëkk fii ci Kër Massar, ñu ci bari seen ay destination foofu lay toll la lay ne, muy Sandaga, moo xam Colobane, ak ñi nga xam dañuy liggéey di dem biir Dakar. Donc oto yaa ngi nii di dem, muy kaaru Ndiaga Ndiaye yi nga xamante ne baaxoon nañ di dem fële ca diwaanu Padoa, ñu ngi nii romb di dem. Ndax chef de garage bi nga xamante ni léegi nii dinañ ko jël dégtal leen ay kàddoom ci jëm lu jëm ci wàllu grève bi, moom it dafa dàq rek lépp loo xamante ni grève la fii ci diwaanu Kër Massar ni amu fi. Am na nag benn benn ci ay kaar yoo xamante ni ñoom taxaw nañu ni ñoom it dañuy jàppale yenn chauffeurs yi nga xamante ni tey annoncé nañu grève, ni dañuy ànd ak ñoom, te ñu ngi fii ci garage bi. Loolu rek di la firndeel ni xëy na ñoom ñàkk nañu manko li nga xamante ne mooy ay kaddu seen biir ak li waral seen i grève, ba xam Ndax am na ak lan moo ci lan lañ ci bëgg nu saafara ci wàllu dem beeg dikk bi. Ku ne xam na ne dem beeg dikk bi xaw na tagga témbe, ndax lépp lu jëm ci wàllu transport lu xaw metti la, ndax ci ñoom am na ci ñoo xamante ni seen ay àq ak yelleef yi nga xamante ni xëy na jàpp nañ ni jaaduwul, lu ci bare waaye transporteurs yi dañu koy xeex ak di ko bañ ci wàllu dem beeg dikk bi ci yoon bi ak lépp loo xamante ni ñoom seen àq la lu nu war a jot. Lu ci mën am rek mbisaan nuy interpeller le ministre en charge des transports terrestres, mu yëngu ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu dem beeg dikk bi. Ku ne xam na ni wàllu dem beeg dikk bu tagga témbee ci réew 3 fan wala 2 fan, di nga gis ni économiquement dina am lu mu wàññi ci wàllu li nga xamante ni mooy nguur, te baaxul sax ci nguur, ndax réew li ko yor, wax naa la ko léegi, mooy dem bi ak dikk bi. Chef de garage bi mi ngi nii di ñëw, xam naa dañu leen di dégtal li nga xamante ni mooy ay kàddoom. Su ko defee rek mu wax nu lan nga xamante ni moo waral grève bi ak seen ñàkk grève, lan moo ko waral. Bismillah, sëñ bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Nuyu di kontaan ci ñëw gi ngeen ñëw fii, di laaj ba xam lan moo nekkoon seen i tànk, ñu mën caa tontu.
Nga baal nu tur wi.
Mbacke Aw.
Mbacke Aw.
Chef de garage Kër Massar.
Chef de garage Kër Massar. Nu déggoon annonce bi nga xamante ni syndicat yi dañu ko fësaloon naka démb ci rek tag loo xamante ni décision la bu nu jël ci 72 heures yu nu fas yéene grève wàllu dem beeg dikk ci diwaanu Ndakaaru. Nu gis ni yéen bokku leen ci, lan moo waral loolu?
Waaw, salaamaaleykum. Ñun day bu ñuy geraw dañuy xam la ñuy geraw mooy lan, parce que bu fekkente ne da ngaa wax ni yow da ngay geraw, ñu woo la ni la gars yi nga ni man 10 points yi ma laaj buñ ma ko joxoon itam du ma tee dem geraw, kon loolu moom duutul geraw. Bu fekkente ne da ngaa geraw, wax demandé say li nga bëgg, ñun la kaa ñuy waxtaan, nga ni buñ ma mayee lépp du ma geraw, ñun mënuñoo geraw ci loolu. Bu fekkee nag ñoo woon ci loo xam ne intérêt chauffeur yi la, ñun mën nañ cee ànd ak yow, waaye lii moom du intérêt chauffeur, lii moom waree sa bopp la, waaye du intérêt chauffeur.
Ñoom lan la ñu bëgg, yan diis la ñuy laaj?
Waaw, ñoom li ñuy wax, wax nañ ko ci télé bi. Góor mi nga xam ne mooy suñu kilifa wax na li mu bëgg lépp, wax na ko. Ah, point yéen ko may, may nañ ko ko. Am na foo xam ne moom duñ ci mën a yegg, moom moo fa mën a yegg ak boppam. Moom mi nga xam ni moom moo waxoon ni daal lii lay laaj, am na luñ ko may. Bu ngeen ko gisee moom ni leen wax point yéen ko may ak yéen ko mayul. Ñun nag ci ndigal rek la ñuy wéy, comme mooy suñu kilifa, moom nee na gerewul, ñun dañuy xëy liggéey.
Mais fii ci biir garage bi nemmeeku na ni yenn oto yi nga xamante ni ñoom dañu bank seen loxo ni duñu daw.
Fii oto bu dawul da ngaa paan.
Da ngaa paan.
Waaw, mais oto
Chauffeur ma gis léegi mu ni moom dawul, dafay grève.
Nekkul fii, otom newul ci biir garage bi, déedéet. Fii moom ku bëgg a geraw di nga génn may ñun ñu liggéey suñu liggéey, parce que du ñu nangu nga gaari ci biir garage bi, oto yi liggéey du ñu am fu ñu taxaw. Waaw, ku bëgg a geraw nag déewul ni kenn bul geraw, demal nga geraw yi, waaye ku bëgg a geraw itam da ngay génn may suñ piste ñu mën a liggéey.
Oto yi nga xam ne yeb nañu fii Patte d'Oie ak yi nga xamante ni yeb nañu yi jëm Colobane, nee nañ leen bu ñu yeggee foofu ñoom duñu yeb foofu, dañuy dëpp dellu si waat doog a ñëw yeb.
Am ne foofu man demuma fa, fi ma nekk rek laa xam. Comme man demuma fa, fii ma nekk rek laa xam. Fii daal ku fi ñëw naa la yeb. Ku dem foofa nag moom bu ngeen leen laajee ñoom na xam yan raison moo tax ñoom yebuñu foofu.
Ndax jàppoo ne li waral ñoom ñuy grève, xëy na li ñuy réclamer bu sottee dina leen amal njariñ yéen ñi nga xamante ni yéenay transporteurs yi, ndax seen nekkin ci wàllu garage ak oto yi ni ngeen ci yàggee, lu ci bari da ngeen di réclamer seen ay droits yoo xam jotu leen ci, ndax jaaduwul tamit grève bi du seen intérêt yéen?
Waaw, mais déggoo li ma la wax xanaa ci départ bi. Yow fekkee da ngaa woote ni damay geraw, 10 point yi laa soxla, nga ni 10 point yi bu ma ko mayee yëpp du tax ma reculer. Wax dëgg Yàlla ñun duñ mën a ànd ci loolu. Kon du intérêt chauffeur. Yow lu fekkee chauffeur ngay kaasal lii nga soxla ci chauffeur si, waaw, nga taxaw ni carrément bu ma mayee lépp du ma tee geraw, ñun mënuñu ànd ci loolu.
Mënuñu xam détails yi ñoom li ñu soxla.
Waaw, non, loolu moom ñoom kilifa yi ñoo ko mën a xam. Ba demee ku mel ni góor a xuma moom boo ko laajee dina la ci détaillé lu mu ci mën a détaillé.
Waaw, léegi ngeen doon laaj.
waaye ñun daal
Mais ci 10 point yi, ñeenti point yi kese lañ leen ci d'accord, amagu leen sax xaaj bi, yéen ngeen bañ a dem ànd ak grève ak seen i morom, lu waral loolu?
Déggoo li ma la wax xanaa, li ma la wax kay mooy li ma la wax.
Buñ mayoon 10 itam du tee kii grève grève. Bu ma mayoon 10 points itam du ma tee grève. Kooku kay wax dëgg Yàlla kon du ko tee grève. Kon ki nga xam ne grèvewul moom itam liñ ko may daf koo doy, moom itam mu téye ca loola dem wuti leneen.
Fii nag mooy Kër Massar, garage su Kër Massar, mais gis nañ ni est-ce que si seen condition yi ngeen doon laaj, ndax laajoon ngeen ñu mucc ayibal fi nga xamante ne fii ngeen nekk nii? Ndax gis nañ condition ni mu mel ba nawet bi aussi bu ñëwee dañuy gis ne ngeen di am jafe-jafe yu métti yoo xam ne da ngeen koy dund fii.
Waaw, loolu moom ñoom dañu cee wax lu leer ni dañ koy defaraat. Wax nañ ci leer la li ñuy wax it gëm nañ ko ci loolu lañ mën a jàpp. Te ñi ngi ñëw di natt ak def parce que noonu fii oto yi dañuy génn fii, dañuy defaraat fii ba mu pare, oto yi doo fee dugaat. Loolu moom wax nañ ko ñun, ñi ngi toog di leen xaar. Ñi ngi ci décision bi nag dafa agseegul, waaw.
Ndax ci wàllu transport, Gora Khouma mi nga xamante ne moo jiite transporteur yëpp, ndax yéen a ngi gis seen bopp ci moom?
Waaw, Gora moom buñ gisul woon suñu bopp ci moom ba tey bàyyi nañ ko. Ñun amuñu ñàkk fayda gu toll noonu. Buñ gisul ci yow dara loo xamante ne nii jëriñu sa boori dara, dañ lay bàyyi. Tant que ñi ngi gis ci moom njëriñ nag di topp ci ginnaaw, parce que ñi ngi gisandi, ñi ngi gis ci moom njëriñ.
Garage bi nag clients yi ñoo tax muy dox, mais clients yi ñoom gis nañ ni carburant bi wàññeeku na lool, mais gis nañ ni yéen wàññi woo leen tamit paas bi. Kon est-ce que tamit yéen tamit doo leen xool foofu tamit ci wàllum clients yi?
Waaw, wàññi gu ñuy wax amu ci. Wàññi gu tax ñuy wàcc paas bi, parce que ñun gasoil bi dafa yokkoon ca mus, gasoil bi dafa yokkoon ca taxul woon ñun ñu yokk suñuy paas. Kon buñ ko wàññee du tax ñun mën a wàññi suñuy paas, parce que gasoil bi yàgg naa yokku ca taxul ñu wàññi suñuy paas. Suñu nekkoon fi la ñu nekk paas bii boo xoolee buñ jëloon suñu paas normal fi mu toll nii li ñu wax ci gaz kon kenn du wax, mais jëluñ suñu paas fii ba Dakar 300 francs lañ lay fay, fii ba Grand ñu fay ko la 250. Xam nga paas bi romb na foofu. Loolu moo waral tax ñun mënuñu koo wàññi, waaw. Non, dañuy xool feet gi da ciy suyee nag, parce que élèves yi jàngiwuñu, da ciy suyee, élèves yi jàngiwuñu, waaw. Te it doomu aadama yi am na ñoo xamante ne nii buñ déggee dañuy yaakaar ni boo xëyee ñu gaañ la wala def yëf. Loolu mooy problème bi, mais bu soobee Yàlla yonent bi moom nit ñi dinañ dem niñ ko bëgg a demee.
Est-ce que amul client yu dégg ni da ngeen di grève, ñoom it ñu bañ a ñëw, jàpp ni bu ñu ñëwee?
Ñuy woote ndax la grève nañu wala grève ñu leen grève wuñu, ñun ñu ngi liggéey, ñooy ñi ngi jógee seen i kër di ñëw, waaw.
Jërëjëf. Muy kàddu yu am solo yoo xamante ne misaan moom chef de garage bi yëkkati na ko. Loolu rek di firndeel ka ni xëy na du bare ci ñoom, ci chauffeur yi, intérêt bi nga xamante ni moo waral nuy grève, ñoom ñëpp xëy na matal nañ ko wala am nañ ko, di wane ne rek ni lii mooy Sénégal. Donc am na ci loo xamante ni ñii dina leen arrangé, ñee tamit du leen arrangé, waaw, parce que
Bon, xam nga ñoom ci seen bopp déggoowuñu, parce que ci semaine bii ñu génn amoon na ay waxtaan seen diggante ak ministre des transports Yankhoba Diémé. Ah, ci waxtaan bi am na li nga xam ne nii ponk yu bëri tënkoon nañ ko, mais ci biir waxtaan bi daa am ñi nga xam ne ni dañoo gedd dem, parce que bu ma saytoo lu Fallou Samb di wax démb, nee na ci waxtaan ba daa am ki nga xam ne nii dafa teew te signé wul woon préavis bi, donc waru fa woon teew, moo tax ñoom ñu génn dem. Donc bu mu génnee dem nag, certainement am na ñi nga xam ne nii des nañ fa ba waxtaan ba yegg ba am lu ñu tënk ak ministre bi. Donc ñi gedd dem, gëm naa ne ñoo amal grève bi. Ñi gedd ñu toogoon wéyal waxtaan bi ñoo wëy di amal seen liggéey. Donc noonu la demee.
Parce que Fallou Samba dañu wax ni a confirmé le mot d'ordre de grève.
Waaw.
Dénonçant un manque de sérieux.
Waaw.
Mooy li nga wax léegi, seen ñàkk juboo.
Waaw.
Ci li nga xamante ni moom la ñu tënk ci ay kàddu.
Ci lu ñu tënk ci ay kàddu, nee nañu juboo amu ci. En tout cas benn parti bi nga xam ne nii Fallou Samb fa la féete, nee nañu daal mooy loolu, nee nañu daal c'est pas sérieux kii demee noonu. Ñoom nag ñoo gedd dem, mais amoon na ay waxtaan ci biir ay bés bii ñu génn, mais daal ça s'est terminé en queue de poisson, peut-être mën nañ ko waxee noonu. Mais aussi leneen li nga xam ne nii souligné woon nañ ko mooy le ministre Yankhoba Diémé aussi ci boppam waxoon na ne dinañ jël les dispositions nécessaires ba nga xam ne nii sénégalais yi nga xam ne nii war nañoo dem liggéey dinañu liggéey, peut-être mobiliser les bus Dakar Dem Dikk et cetera. Mais fii à Kër Massar c'est pas nécessaire. Donc parce que gis nañ ne garage Ndiaga Ndiaye bi nga xam ne nii presque waa Kër Massar yëpp fii la ñuy ñëw di jël oto di dem di liggéey. Donc ñu ngi liggéey normalement comme ni ko chef de garage waxee. Donc kon fii c'est pas nécessaire ñuy jël yenn mesures yi, te gëm naa ne les autorités am nañ information.
Te jàpp naa ni Jàpp grève am na lu ko gën. Li ko gën bokk na ci li nga xamante ne mooy waxtaan ak autorités yi. Ak ñi ngànk syndicat yi nga xamante ni ñoo ngànk wàllu transport ak autorités yi, ministre bi, nu waxtaan seen biir ba jubóo. Ndax lu jëm ci wàllu, parce que comme li nga wax léegi, bu fekkente ne yow da nga grève, état am na ay moyens yu mu déployé, ay oto yoo xamante ne mën na nekk ci besoin ñi nga xamante ne ñooy passagers yi di ñiy dem, muy peuple bi. Donc kon waxtaan ci seen biir, defe naa moom loolu mooy seen intérêt mbisaan.
Non, waxtaan ci seen biir mooy seen intérêt, mais xam nga Sénégal it Lii ñuy kaas, kaasoon nañ ko jamonoy Macky Sall. Donc mooy tracasserie ci yoon bi, samp beeg yi demee noonu. Donc policier nu ñu leen di sonalee, point de contrôle yu bëri yeeg yi demee noonu, yàngoo yeeg yi ni mel, yooyu tamit, yooyu yëpp yàgg nañ koo kaas et cetera. Macky Sall aussi am na benn décret bu mu signé woon laataa mooy dem, moom itamit teg nañ ko ci tam. Maanaam ay problème la yi nga xam ne yàgg nañ koo souligner, mais d'habitude évolution da am. Mais ma yow, xam nga wax ji lan la? Xoola fii ñu nekk, garage Kër Massar bi, xoola nu mu mel.
Xoola garage, te garage bi garage bu yàgg la.
Jëlal ma garage Kër Massar nu mu mel.
Bokk na ci garage yi nga xamante ni yàgg na loolu.
Garage bu mag ci Kër Massar, barki démb rek da doon tàkk fële ci ginnaaw. Donc moo lay won ne sécurité sax amu fi, sécurité bu doy. Ci ginnaaw ne la boo fa demee ay garage mécanicien ñoo fa nekk. Oto yu bëri tàkk nañu benn guddi, daa jékki-jékki rek commencé tàkk. Ñu naan am ñu fa toogoon di jaaroog moo taal safara seeg, oto yu bëri yàqu nañu foofu ci ginnaaw. Te oto yooyu yàqu foofu mënoon na law ba fii. Donc fii boo xoolee garage bi rek dafa résumer situation transport Sénégal.
Bien sûr.
Situation transport Sénégal, garage bi da ko résumé. Mais ñii di ci liggéey ci transport bi, chauffeurs yi, apprentis yi, coxeurs yi, Environnement bi.
Même nekkin bi, environnement bi. Dara baaxu ci.
Xoolal nu mu tilimee, xoolal nu mu xoolal.
Ki nga xamante ne mooy maire Kër Massar, mu ñëw ci lii mu xool ko.
Waaw.
Parce que fii, comme ni nga ko waxee, bu guddee amul sécurité.
Amul.
Am na ñoo xamante ne dañu fiy nekk, fi la ñuy fanaan.
Ci garage bi nga bokk. Waaw, ata
Kaay, bismillah, kaay jël ay kàddu rek.
Waaw, doo feeñ, mën nga bañ a feeñ. Waaw, noonu la demee, gis nga.
Ñoom ñëpp da lay wan ne bégguñu ci garage bi. Nekkin bi comme sujet bi nu toll nii.
Bon, xam nga Bu nawet jotee fii mënoo fi too bi day salte, benn peeru salte bi nga xam ne nii dafa doyar. Mais nag ñu may joxoñ baaraamu tuuma mooy d'abord ñi fiy liggéey. D'abord man fu may xëy, fi nga xam ne nii dama fay liggéey aussi, dinaa ko gën a toppatoo, parce que lii ñi fiy liggéey bu ñu mobiliser wu xëy chaque dimanche ñu ne dañ koy bale, du mel nii, tilim bu mu mel du ko mel. Mais aussi ñu may joxoñ baaraamu tuuma mooy les autorités, parce que ñoom ñi ciy liggéey bu ñu ko deful, yow autorité bi war nga am fulla ak fayda bi nga xam ne ni yow am nga UCG, mobiliser waa UCG ñu ñëw bale garage, parce que fii ay nit ñoo fiy liggéey. Lieu de travail la, ay nit ñoo fiy xëy chaque jour, ay Sénégalais ñoo fiy jël xëy.
Mu nekk dëkk bu màgg.
Dëkk bu màgg, ay nit ñoo fiy xëy chaque jour di jël oto di dem liggéey. Gis nga rythme oto yi nu ñuy demee di ñëw.
Oto yi, gis nga oto yi dañuy dañuy raar rek fees.
Leneen li Leneen li
Colobane, destination bu ne am na fi.
Leneen li mooy njaganjaay yii di daw nii. Njaganjaay Dañu yàgg.
Dañu yàgg. Dañu yàgg.
Njaganjaay waratul transporter sénégalais, ay car rapide waratul transporter Sénégal. Dëkk bi toll na fi nga xam ne nii nañu ut yeneen oto yi nga xam ne ni ñooy transporter sénégalais yi nga xam ne nii depuis 1982 ay usines yi ko doon defar sax tëj nañu. France usine defaratul yu mel nii depuis 1982, usine ba tëj na France ba léegi mooy continuer di daw.
Te amul benn sécurité.
Amul sécurité, wóorul. Donc loolu lépp daal day firndeel rek.
Mais sénégalais bu ñu amoon leneen ay moyen de transport boo xamante ne jàppandi na, duñu dugg Njaga Njaay.
Duñu dugg Njaga Njaay. Xoolal nit ñi nu ñuy sot. Tey lundi la, tey paa bi lu mu wax, peut-être nit ñi dañoo jàpp ne tey grève bi moo tax, dañoo yëg ne grève day am moo tax ñëwuñu, peut-être élèves yi jànguwuñu et cetera, moo tax garage bi xaw a calme. Mais boo fi ñëwee lundi dóor dàq bi da ngay yéemu, daw njëkkante, buuxante, maanaam da nga naan réew mi vrai anarchie la. Boo ñëwee wàcc, mosoo wàcc Sénégal dal ci garage bu mel ni Kër Massar wala yeneen garage, xëy lundi gis da nga naan fii est-ce que dëkku nit la en fait. Baaxul sax ci image réew mi. Donc secteur transport, c'est un grand corps malade bi nga xam ne ni dañ koo war a samp, ñu kiiwaat. Peut-être Kër Massar aussi Madiaw grève ñu te fii d'habitude ñoom seen kilifa gu waxee pour nga gis keneen ku wax day xaw a compliqué. Peut-être am na yeneen zone yi nga xam ne ni gën nañu respecter grève bi, muy Colobane, nee na ñu Patte d'Oie ak xaw ma fan. Peut-être dañuy doxantu foofu après ñu dem xooli fa, n'est-ce pas?
Waaw, mi ngi noonu Mbissane, comme ni nga ko waxee, defe naa fii grève amu fi comme li nga xamante ni moo nu taxoon a jóg. Donc ñu ngi nuy wax ni Colobane ak Patte d'Oie fa la grève yi am. Xam naa foofu la ñuy dem nu xool ñi nga xamante ni tamit aussi ñoo bëgg dem liggéey te amuñu moyen yu nu demee, ak ñi nga xamante ni ñooy chauffeurs yi banque seen loxo daal di ni du ñu dem ci li nga xamante ni mooy daw tey ci activité lu jëm ci wàllu réew mi, ci dem beeg dikk bi. Nu daal di leen dëgtal seen ay kaddu ba xam lan moo waral nu banque seen loxo ak lan la ñuy réclamer ngir état daal di ko def ak ñoom. Yaa ngi koy souligner léegi lu jëm ci wàllu li nga xamante ni xew na léegi, muy yàngu di yi nga xamante comme samp yi nga wax, policiers yi nga xamante ni yenn saa yi nu sonal leen si seen li nga xamante ni du yoon, di dindi seen warma, yooyu yëpp Bokk na ci li nga xamante ne mooy grève bi. Mais jàpp naa ni buñ ko defee, Sénégalais yi la ñuy sonal économiquement, mën nañu pénaliser li nga xamante ne mooy économie bi. Donc li ma doon réclamer sànq rek mooy wax ak ñoom, waxtaan am seen biir. Booy, yaa ngi gis ah. Mi ngi noonu Mbisaan, xam naa kon dañuy fexe le tout nu jëm dem fi nga xamante ne mooy Colobane wala dem Patte d'Oie, jëm xool rek comme fii amul benn activité, dem bee dikk bi lu jàppandi la.
Direct bi di coupé, au moins dinañ defaale situation tali bi.
Waaw, bien sûr, waaw, xool tali bi.
Libre na tey la lundi.
Waaw, tey la.
Tali bi da doon bloqué. Donc ñu xool ba xam grève bi respecté nañ ko, am nañu ko respecté, parce que buñ ko respecté aussi tali bi dina libre, n'est-ce pas? Donc ñu jéem a dem déplacé wu foofu xool.
Mi ngi noonu ànd ak yéen ci toujours Sénégal 7, fas yéene rek dégtal leen li nga xamante ni xew-xew la ci tali bi, muy tey dem beeg dikk bi. Ñi nga xamante ni ñoo ngànk lu jëm ci wàllu transport fas yéene rek daal di banque seen i yoxo, bañ a daal di dem di réclamer rek seen ay droit lu jëm ci wàllu transport, ànd ak ñi nga xamante ne ñooy syndicat yi, waaye tamit ki nga xamante ne mooy Gora Khouma te jiite ki lépp loo xamante ne lu jëm ci wàllu transport la. Fii nag nu nekk ji Kër Massar, nu gis nii rek li nga xamante ni ñi ngi ko doon xaarandi ci ñoom, muy banque seen yoxo, ñoom it bañ a daw. Gis na ni contraire bi moo am, ndax car yi nga xamante ni ñooy transporter nit ñi di leen yóbbu lu jëm ci Sandaga, biir Dakar, Colobane, ñoom ñëpp ñi ngi nekk en activité di dem. Bañ nañu daal bokk ci li nga xamante ne mooy grève bi, ndax wax nañu léegi bu nu jëlee ay kaddu yu nu jël léegi ci chef de garage bi, wax na ni réunion bi nga xamante ni ñoom ñi ngi ko doon tenir, la fa jip doyu leen, ndax ñay réclamer 10 points ci li nu soxla, nee nañu même buñ ko amee dañuy wéy di grève. Nee na nag loolu gisu ci benn intérêt, moo tax moom garage bii mu jiite muy garage Kër Massar du fi nangu li nga xamante ne mooy grève. Waaye tamit aussi di leen dëgtal li nga xamante ni moo fas yéene xew ci tali bi, ba xam nit ñi ñi ngi dem, oto yi ñi ngi daw, yan oto ñooy daw, ndax nemmeeku nañu ci yoon bi bi ñuy ñëw lu jëm taxi yi la ñu wax ak bus yi ak car yi. Tey ñoom ñëpp dañuy banque seen yoxo, waaye contraire bi la ñu gis, taxi yi am na ci taxi yoo xamante ne ñi ngi daw, am na ci tamit lu jëm ci wàllu oto yu ndaw yi ñi ngi daw, yango yi ñi ngi daw, bus tata yi nemmeeku nanu yenn tata yi nga xamante ni seen ay garage ñoom it ñi ngi daw. Waaye tamit ñi ngi fii ci yoon wi fas yéene jëm fi nga xamante ni mooy Patte d'Oie, waaye tamit dëgtal leen yoonu Colobane ba xam ndax grève bi.